Voilà, Café Court avec Cheikh Diop. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Cheikh Tidiane.
Tey maa ngi yow la de.
Tey je suis pas content.
Du ma la may dara.
Je suis pas content, je suis pas content. Fadi, namu naa la.
Il va falloir gérer tes états d'âme.
Namu naa Fadi.
Waa, ñu commencé ko ak L'Observateur.
Di commencé ak L'Observateur, Cheikh, mu dikkaat ci délégation judiciaire, ñaari mandat d'arrêt ci mbirum bateau d'engrais yi nga xam ne moom lañ nemmeeku woon diwaan bu port. Ñaar ñoo xamante ni xàmmee nañ ci seen xar kanam. Aziz Ndiaye nag daal nañ koy wóolu ca sûreté urbaine diwaan bu Ziguinchor. Mbirum Ousmane Sonko, Adji Sarr, xam ngeen ne 8 mars ci atum daaw ren ñu koy fàttaliku. Mu mel ni nag L'Observateur dikkaat na ci bu baax a baax ci aw jàngat ci li nga xam ne moom moo di page 2. Daañu wax itam ci leneen mu ñeel mbirum mërs, kenn koo xamante ni xam nañ ko lool ci wàllu njënd ak jaay, ak itam yenn ci ay nataal yoo xamante ni moom la ñu gis ca ñoom ak itam soxnaam ca tribunal bu Ndakaaru. Wàllu itam lu ñeel wàllu njabar ak yeneen yi ni xeetoo, kile nag da doon fóonloo ay kaani ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëwoon di ko seet, mu ñeel wàllu pajam yeneen yu ni xeetoo, ngir rek mu daal di leen tàqaleeg seytaane. Enquête dikkaat ba tey ci lépp lu ñeel wàllu njëg yi, wàllu njëgum dund gi ci yokk wi nga xam ne itam moo ngay jëm kaw ci international. Mu mel ne nag la spirale infernale la ko rek daal di dippee, Cheikh Tidiane. Wàllu adultère ca tribunal bu Ndakaaru, kenn koo xamante ni itam homme d'affaires la ñu xam ko lool ak itam soxnaam, ba ci sax ki nga xam ne moom moo di dëkkandoom. Le Quotidien dikkaat ba tey ci li nga xam ne damay bàyyi ma def sama revue des titres.
Ñu dem ci
normalement. Voilà, parrainage bu ñeel législative yi nag, lépp lu soxal wàllu taux bi xam nañ ko, wala bokk lañ ca santaane bokk na ci 0,5 % wala bokk 0,8 % mu soxal électeurs yi nga xam ne ñoom ñoo war ci inscrire ci liste électorale yi. Cheikh Tidiane, mu mel ni nag liggéey wala bokk ñàkk bi yemale ba ci salaire ak itam wàllu maternité bokk na ci li nga xam ne moom la soxna yi di xeex, mu ñeel seen àq ak seen yelleef. Les Échos dikkaat ba tey ci mbirum suicide ca fa nga xam ne moom moo di ca Jaxaay. Biyaay moom dafa rek daal di xaru ginnaaw itam ba ñu ko bañee may aw corom. Corom boobee nag daal di jur ki nga xam ne nag moom moo di doomam.
Plage Malika tamit am na lu fa xewaat.
Plage Malika la fa xew, bokk na ci ñaari couple ñoo xamante ne ay borom ñaari tur yi lañ la ñu bett ci li nga xam ne nag moom moo di ci filao yi. Mu doon lu doy waar, Cheikh, doon loo xamante ne ñi koy ñaawul boobu ak léegi ci réew mi bari na. Lu soxal mbirum passeport diplomatique yi nag, mu mel ni dëgg wi daañ ko xam pënd wi wuri ni ki ay bés wile. Mu mel ni nag yoon ma ngay def liggéeyam bu baax a baax, daañu rek fësal la nga xam ne moom moo cay dëgg. Ñaari député yi nga xam ne ñu ngi leen ciy tudd boobu ak léegi bokk na ci Boubacar Biaye ak itam Mamadou Sall. Walf Quotidien dikkaat ba tey ci tête de liste Benno ci législative yi nag, ku ñi nga xam ne ci ñoom la njiit bu réew Macky Sall war a mën a daal di compter, xëy na daal di xëy fësal nataaluk ñenn ci ñoom. Lu soxal proposition wu Sénégal ca fa nga xam ne moom moo di ca guerre ba xew ca Ukraine, les petites misères de Aïssata Tall Sall. Xam nga ne moom mooy jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu affaires étrangères. Cheikh Tidiane, Bés Bi Le Jour dikkaat ba tey ak immédiat ca frontière bu Ukraine, ñeent ci ay Sénégalais yoo xamante ni nag daal nañuy bloqué wu foofee. Lu ni mel la rek daal di xëy fësal ci li nga xam ne moom moo di xëtam bu njëkk. Vox Populi dikkaat ba tey ci lu ñeel wàllu barrière parrainage bi nga xam ne daal nañ koy fixé. Jàppal ne 34 580 minimum, 55 327 maximum électeur ci wàll wi. Xëy fësalaat ba tey ci lu ñeel mbirum Ousmane Sonko, moom itam indi na ay kàddu yëkkati ko ci li nga xam ne moom lañ koy tuumal ci mbirum Adji Sarr ak itam la nga xam ne
moo tamit salle de vente ginnaaw lakk bu metti ba fa amoon démb.
Ginnaaw lakk bu metti bi nga xam ne moom moo fa amoon barki démb nag, njàqare wi nga xam ne njaaykat yi ñu ngi ci dëkkee boobaak léegi, te yi la jamono nag xamuñu lak lan moo sabab mbir mu ni mel. Lañ ca ñàkk ci ay koppar, Cheikh, bari na lool. Ñu dikkaat ci beneen.
Mu di Source A mu soxal nag Taxawu Sénégal ci parti politique, xëy fësal nataalu ki nga xam ne nag moom moo di Khalifa Ababacar Sall, njiit bu bokk moomeel bu Dakar ba woon. Mu mel ni nag Le Témoin dikkaat na ba tey ak liggéeykat yu CBAO kile nag ñu ràññee ko ci lool, moom Pape Doudou Tounkara, bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy xeex ak yelleef wala bokk li nga xam ne moom moo di guichet unique. Lépp lu soxal itam tournée wi nga xam ne moom président Macky Sall mi ngi koy amal diwaan bu Tambacounda, Kaolack, la rébellion enfle dans les rangs présidentiels rek daal di xëy fësal. Ñu dikkaat ci li nga xam ne moom moo di Sud Quotidien, journée internationale wi nga xam ne moom lañ jagleeloon soxna yi ni ki démb. Xam nga ne màggal nañu ko ci àdduna wërngal këpp, rawatina fii ci réew bu Sénégal. Lenn ci seen ay bëgg-bëgg itam daal nañ koy jukki ñoom soxna yi ngir rek ñu xam kan la ñu doon. Record dikkaat ba tey ci Ligue des champions, huitième journée bu finale bu huitième de finale retour Real Madrid ak itam Paris Saint-Germain.
Wax ay.
War xam naa doom may dara, mais yàlla Mais il ne faut pas oublier que Aïssatou tey day ñëw.
huitième de finale retour. Ah non, non, non.
Voilà.
Du fi yëg.
Non, ñu dikkaat ak stade, mu ñëwaat ba tey ci Liverpool mi nga xam ne nag bëgg naa faagaagal Inter Bayern, muy maytu Salzbourg.
Liverpool dem dañ ko dóor.
Dañ ko dóor.
Waaye moo mujj qualifié.
Voilà, exactement. Man xam naa doom may dara, mais jàppal na Aïssatou day ñëw. Mu ñeel Ligue des champions, huitième de finale retour ni ki mardi bile la ñu weesu. Suñu làmb la ñu koy jeexale. Moom ki nga xam ne moom moo di Bombardier, xam nga war naa janoo ak ki nga xam ne moom moo di Eumeu Sène 27 fan ci weeru mars wi nga xam ne nag moom la ñu nekk. Suñu làmb daal di samp aw laaj ndax Eumeu Sène day dóor dóoraat. Lu mu ci mënti doon daal dina koy samp. Moom Balla Gaye itam mi ngi wax rek ne amal na li nga xam ne moom moo di revanche wala bokk lu mu war a mën a jox ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay supporters am. Lu mu leb la faaw daanu ko fay, Cheikh Tidiane.
Voilà, jërëjëf Cheikh. Xam naa dañ lay jox ndaje ba 8 heures rek.
À tout à l'heure.
Nga gën ko yaatal.
À tout à l'heure, Aïssatou day ñëw tey. Tey la mercredi.
Merci Cheikh Diop. Actu commenté, Chérif, dañuy dellu si ci évolution bateau boobu nga xam ne ni dafa yaboon engrais, te dafa mel ni yoon mu ngi wéy di def liggéeyam.
Mi ngi def liggéeyam comme ni ko L'Observateur révélé woon semaine passée, ab bi ne kon engrais boobu kon di xeetu urée, ñu dugaloon ko ci réew mi ci jamonoy Covid bi, ab médecin daal ci profité comme dana yomb ko. Am na nag ñoo xamante ni ba léegi danoo lànkoon ne duñ wuy ji yoon, muy Amadou Lamine Ngom ak Atoumane Sy. Ba tax na comme ni ko L'Observateur daal di révélé ne kon juge bi deuxième cabinet bi lancé na benn mandat d'arrêt, fu ñu leen fekk ñu daal di leen di jàpp, indi leen ñu daal di wuy si yoon, ndax am na ay documents yoo xamante sax moom Atoumane mi joxe woon na ko, mais noonu jàpp ni ay faux document la. Te tamit li ci doy waar mooy li tax gaal gi daal di dugg fii ci réewum Sénégal tamit du document yoo xamante ni wér na. Moom nag liñ koy tudd ci mbir yi bëri na, parce que boo fàttalikoo am na ci jamono ay 2004, 2014 yi nga xamante ni kon amoon na fi benn koppar boo xamante ni tolloon na ci daanaka ci 20 millions de dollars yoo xamante ni dañ ne diggante Bamako, Conakry ak Dakar la douane bu Sénégal jàppoon ko fi waroon dem Guinée. Moom mii dañ ko ci tuddoon. Ndox soxna si nga xamante moom mooy transitaire bi di Nancy Niang, moom it la même chose, ndax boo xoolee moom it condamné woon nañ fii en 2017 ci yu mel nii ba banque bi di Banque Atlantique moo defoon lu ni mel. Donc comme ni ko Libération daal di ñëwaat tam daal, genre mafia la. Tudd nañ ci également ku mel ni Abdou Aziz Ndiaye ak la famille Ndiaye, la même chose. Aziz Ndiaye aussi, d'après l'Obs, war nañ koo déglu ci li nga xamante ni kon moom mooy sûreté urbaine ngir mu lam moom it mu joxe sa version des faits, parce que la même chose moom it leen di tudd des fois ci affaire port ak douane, transaction yooyu bari na trop. Donc muy défi boo xamante ni aussi justice war na ko leeral, parce que am na ci ñoo xamante ni mën na leen considérer comme des repris de justice. Bu fekkente ni saa su nekk aussi ñuy am jafe-jafe ak yoon di lijjante ki looxoor ban libéré leen, ñu ñëwaat defaat la même chose, di récidiver. Je pense que loolu aussi war na gën a leer ba nga xamante ni lii bañ amaat ci Sénégal, parce que day loo xamante ni baaxut déjà ci économie Sénégal. Bu dee wàllu santé également baaxut, parce que médecin bi nga xamante moom tudd nañ ci, képp ko xam tudd nañ ci, mu bañ a am kumba am ndey ak kumba amul ndey, parce que réew mi nag looloo fi am. Am na ñoo xamante dafa mel ni bant lañ leen di laalee, am na ñoo xam ne nag ku mel ni yow loo def ñu daal di lay taxañ yóbbu ci kaso ba. Loolu tamit mooy tax kon Justice du mën a def liggéeyam. Donc nañ bàyyi magistrat yi ñu def seen liggéey, mu bañ a am ay médiation ak yu ni mel ba nga, parce que dafa am ñoo xamante ni jege nañ nguur wala jege nañ ñoo xamante ni am nañ fi doole, loo xamante ni suñ leen tuddee rek lu ni mel lay am. Bu ñu bàyyi leen ñu daal di libéré, di circuler, defaat la même chose, te ku ne xam ne ni koom-koomu Sénégal soxlawul lu ni mel. Ñu raxas mbir yi, nettoyé ko, parce que tamit am na ci transitaire yoo xam
Loolu baaxul ci réew. Malick, yow mi yëngu ci làmb ji, am ku siiw ci làmb ji kuñ fi tudd ak famille am, mais moom sax jot na setal deram ni moom taxawu ci, njabootam taxawu ci, muy Aziz Ndiaye.
Waaw, Abdoul Aziz Ndiaye, xam nga Massata la ñu njëkk a déglu, parce que Massata effectivement jënd na ci engrais bi, mais biñ ko oowee aussi indi na ay facture won ni moom dañ ko jaay mu jënd. Déglu nañ ko, bàyyiwaat ko. Aziz entre temps def na benn sortie pour wane ni ñoom seen famille taqewuñ ci, laalewuñ ci, amul benn plainte bu nga xam ni daf leen visé, mais dans le cadre normal de l'enquête ci lañ leen woo pour déglu leen, pour xëy na peut-être complément d'information. Mais comme l'enquête est en cours, kenn mënu ci wax dara lu nga xamante ni lu leer la. Enquêteur bi mi ngi def liggéeyam. Ce qui est sûr mooy njombe am na, détournement am na ci valeur bu toll ci 3,9 milliards de francs CFA. Am na ku nga xam ne jàpp nañ ko ci, muy madame Ndeye Nancy Niang, mooy directrice su Transcontinental Transit. Moom teg nañ ko loxo ba yóbbu ko Ndumbu Siin. Mais am na ñaar ñu nga xam ne aussi juge bi convoqué nañ leen, mais ñoom ñaar ñëpp ñëwuñu. Ku ci nekk yaa ngi def ay superficie pour jéem a rëcc ci yëf yi, muy Atoumane Sy, moom nga xam ne dañu wax ni moom mooy représentant wu société HACO au Sénégal. Moom convoqué nañ ko mais ñëwul. Ki nga xam ne également moom moo di Sy, convoqué nañ ko, moom tamit mu def faux bond. Mais juge bi fi mu ne mandat d'amener, maanaam fu ñu leen fekk nañ leen taxañ indi leen mu wax ak ñoom. Bu dee mandat de dépôt dafa war ci ñoom, mu def ko. Mais de toute façon pënd bi wureegul, te mbir yu mel nii, ce qui est sûr mooy enquête bi lu muy gën a dem, ay gros bonnet di ci gën di laal, parce que am na détournement yu nga xamante ni Samba Sugum Ngay mu mel ni man mënu ko.
Dëgg la.
Waaw, mënu ko.
Dëgg la.
Toujours day am ñu làqu ci.
Ça c'est vite.
Si ci média ngay setale sa der. Demal ci
Ca kanamu procureur ngay dem pour setal fa sa der. Moo tax bi ñu ko woowee sûreté urbaine, moom Abdoul Aziz, argument yu mu am dina ko teg ci taabal ji. Maintenant c'est à l'enquêteur et au juge de voir le degré d'implication des uns et des autres, kum ci war a daaj mu daaj la.
Voilà, merci El Hadji Malick et vivement que Oumy Samb dugg si quand même pour amener un peu de douceur sur ce plateau, mais ma ngay lekk rek ba léegi pareegul. Tout de suite, un jour au Sénégal, un jour dans le monde.
Ku def casting.